Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, moom mi nga xamee ne mooy sangub ñu Yàlla yónni. Julli googu nalaw ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mboole seen. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu jotaay bi di yóbbalu gàmmu. Tey di juróom-ñeenti fan, noo ngi woon ak yéen ci tur wi di turu Muhammad, nga xam ne turu la u bokk ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tur wi ci gën a màgg, tur wi ci gën a siiw, nga xam ne nit bopp doomu aadama mel ci jëmmi doomu aadama, ci yaramu doomu aadama, noonu la tur wi mel ci biir turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax boo demee ci muxaddamatul xidma wala nga dem ci muxaddamatul kubra te Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu di ci indi turu Seydina Muhammad, mat nañ 700 ak lu topp turum ci indi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye da ngay gis ne téere bi yëpp salaatu gu ci ne day indi turu Muhammad ba noppi soog indi turu woowu mu indi. Man naa ci joxe misaal: allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin habib. Gis nga Muhammadil habib la wax. Salaatu yëpp faaw moom Muhammad ñëw ci. Loolu dafay tegtale am solo tur wi. Waaw, moom mooy tur wu nga xam ne Alxuraan indi na ko ñeenti yoon. Wa ma Muhammadun illa rasulun, waxaat naa ko. Maa kaana Muhammadun aba ahadin wallazina amanu wa amilu saalihaati wa amanu bima nussila ala Muhammadin Muhammadu rasulullahi wallazina maahu ashiddaa alal kufaari ruhamaa baynahum. Nga gis ci aay ci Alxuraan ji yëpp ñeenti yoon yi mu ci ñëw woowu ko de. Waaw, comme ni mu wooyee yeneen yonente yi, waaye bu koy woo da koy woo ci ya ayyuha rasulu wala ya ayyuha nabi. Loolu dafay tegtale màggal gu sun borom màggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba du woo turam noonu ci Alxuraan. Kon mi ngi noonu. Gis nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi ñu jëlee ci Muhammad Ibnu Jubayri Ibnu Mut'im, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am naa juróomi tur: ana Muhammad wa ana Ahmadu wa ana almaahi allati yamxu llahu bil kufra wa ana alxaasiru allati yuxsaru nnaasu ala xadami wa ana alxaqib. Juróomi tur yooyu ba mu koy lim, tur bu mu ci njëkk a tudd mooy turu Muhammad bi. Loolu dafay tegtale am ngim am solo. Ba tey tur wi waxoon naa ko ci jataay yi weesu, dama koy résumé waat tey rek. Maamam Abdul Muttalib moo ko tuddee tur wi, te tur woowu ay baayam ak ay maamam xamuñu ko woon. Moo tax aw nitam loolu daf leen a jaaxaloon. Ñu ne ko waaw, lu tax nga tuddee sa sët bii tur woo xam ne ni say baay ak say nit xamuñu ko woon? Abdul Muttalib ni dama inni la arjo an yaxmadahu ahlul ardi kullihim, man daal maa ngi yaakaar tey rafet njort ñooñ suuf yépp sant ko. Am nañu wax ni di tax mu tuddee tur wi mooy Abdul Muttalib dafa gént ak gént.
Gis lu mel ne ceenu or génne ci ndiggam, am cat ci asamaan, am cat ci suuf, am cat penku, am cat sowu, delluwaat melaat ne ak garab, garab gu ne fooy bu ci ne am fooy, fooy bu ci ne leer nekk ca. Ñooñ penku ak ñooñ sowu ñëpp ñu aju ci garab gi. Mu nettali ko ko xam gént, kooko ne ko dana am ku génnee ci sa ndigg li koo xam ne ni ñooñ penku ak ñooñ suuf danañ ko topp, ñooñ penku ak ñooñ sowu danañ ko topp, ñooñ asamaan ak ñooñ suuf danañ ko sant. Moo tax bi doom ji Abdullahi amee doom di sëtam mu tuddee ko Muhammada, Muhammad. Am na ñuy wax ne tamit gént gi yaayam géntoon Aminatu bintu Wahbin, ñu wax ko ne ko boo amee yaa ngi ànd ak sangu mbindeef yi bu gane àddina nañ ko tuddee Muhammad. Moo tax tur yi arab yi xamuñu ko woon, allahuma lu dul bi ganek àddina bi jotee. Am lenn ci arab yi dégg ci ahlu kitaab, mooy labbe yi ak juif yi, ñuy wax ne ñi ci jàngoon amoon xam-xam bu wér, ñuy wax ne dana am yonent buy feeñ ci jamono ji tudd Muhammad. Am ñoo xam ne seeni soxna ñu ëmboon ñu tuddee leen Muhammad ngir yaakaar ñu doon ñoom. Imaamu Suhayli tudd na ci ñett. Waaw, nga xam ne ñett ñooñu dañoo demoon ci lenn ci ñi nga xam ne dañoo amoon ci dañoo jàngoon téere yi Tawreet ak Injiil, ñu demoon ci ñooñu ñu xibaar leen ne danañ am kuy gane àddina, turam mooy Muhammad, ab yonent lay nekk. Ñoom ñooñu kenn ku ne da ngaa bàyyi woon sa soxna mu tolub diggante mu ëmb, nga nisir na su ma demee bu doonee góor Muhammad laa koy tuddee. Waaye xaadi kii moom Az-Zuhayli ñett la wax, waaye Xaadi Iyaad moom nee na ñi defoon loolu mat nañ juróom-ñaar, tudd na seen tur sax, ma mat nañ juróom-ñaar. Ki njëkk a tudd tur wi moom itam werante am na ci. Xaadi Iyaad moom am na ñu wax ne Muhammad Ibnu Sufyaan moom la Xaadi Iyaad wax. Am na ñu wax ne Muhammad ibnul Yaxmad. Waaye Yàlla aar na tur wi ba ñu tuddoon tur wi amu ci kenn ku woote woo ak yonent. Waaw, kon mi ngi noonu. Kon gis ngeen tur wi, tur wu am solo la. Tur woowu mboolem li ci nekk ci maanaa ak ay melo dafa nekk ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax naa leen tur yonent yëpp du no propre rek de, dañ koo xaree ci jikko yu mat, melo yu mat yi nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay nuhur la ci yonent bi, du no propre rek, waaye dañ ko xaree ci jikko yu tedd yu baax, jikko yu waral mat, jikko yu waral tagg, ñu jëlee ko ci loolu indi ko mu doon tur. Kon Muhammad mi ngi xaroo ci alhamdu, mi ngi xaroo ci alhamdu, te mooy cant rek ak wu tagg. Kon mbooleem xeetu cant yëpp yi waral ñuy cant yëpp dafa nekk ci jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Waaye Muhammad mooy ki nga xam dañ koy sant di ko santaat. Waaw, mu faxal ji moo tax nekk mu darab mu maddax. Kon cant gi day am di répété wu, cant gi day am di répété wu. Muhammad tadullu ala takraaril hamdi, mooy cant gi dafay répété wu. Kon mi ngi noonu, ndax ma siixa mu baalaxa la. Kon mooy Muhammad mooy ki nga xam ne dañ koy sant di ko santaat. Naka nga xamee ne mukarram mooy ki ñuy teral di ko teralaat, mu maddax mooy ki ñuy tàgg te di ko taggaat. Siixa mu baalaxa bi moo tax. Kon Muhammad mooy ki ñuy tàgg, ki ñuy sant di ko santaat, te moom mooy borom jikko yu tedd yu rafet yi ñuy gërëm, jikko yu tedd yu màgg yu rafet yu ñuy gërëm, nga xam ne daa war ñu ko sant di ko santaat. Kon mi ngi noonu.
Kon mooy ki nga xam ne ak cantam dafa bari te jikko yi waral sant ne ci moom. Moo tax sax arab yi ñi nekkoon ak moom te doon ay yëfar xam nañ turu Muhammad la ca nekk ci tagg ak la ca nekk ci wane ne borom tur yi jikko ju rafet la, jikko ju rafet dafa fee dell. Moo tax dañ daan iñaane di ko woowee Muhammad, daawuñu ko wax Muhammad, muzammam lañ ko daan wax Muhammad. Moo tax ba demee ci xadis bi nga xam ne moom la Abu Hurayra nettali, nee na yonent bi sallallahu nee na xanaa da ngeen yéemu ci naka la Yàlla wuññee wëlbatee ŋàññ yi Xuraysin di ŋàññi ak di rëbb. Ñoom de musammam la ñuy ŋàññi, musammam la ñuy rëbb, te man wa ana Muhammad. Kon gis nga kon ñoom xamoon nañ maanaa tur yi la ci nekk. Waaw, moo tax Xaafis Ibnu Hajar nee na yéefaru Xuraysin bañ giñ bañoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxoon na daawuñu ko nanga tuddee Muhammad, ndax xam nañ ne tur wi rek tagg da caa nekk. Moo tax ñu bàyyi woon ko fa di ko wooyee musammam. Buñ ko bëggee wax lu ñaaw rek musammam lañuy wax, te musammam moom bokkul ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mi ngi noonu. Moo tax bokk na ci yooyu sax Asma bintu Abi Bakr radiyallahu anhuma lim nettali ne surat Tabat Yadaa bi mu wàccee alxawra Ummu Jamil tey muy jabaru Abu Lahab dafa ñëw naan muzammaman abayna wa diinuhu xalayna wa amruhu xasayna. Gis nga foofu musammam la wax, waxul Muhammad, ndax xam nañ Muhammad la ca nekk ci tagg, waaye bañ ko moo tax daawuñu ko wax. Booba kat bi muy wax la bi muy ñëw yonent bi mi ngi toog ci jàkka ji ak Aboubacar. Ba ko Aboubacar gisee muy ñëw mu ne ko ah kee de mi ngi ñëw, damaa ragal mu gis la de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko innaha lan taraani, moom du ma gis. Yonent bi daal di jàng wa ida xara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna allazina laa yu'minuna bil axirati xijaban mastura. Mu ñëw ba ci kanam Aboubacar, mi ngi gis Aboubacar moom kat Umu Jamil, waaye gisul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mi ngi noonu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tur wii nga xam ne tàgg la ci moom te mooy Muhammad, da caa jël aw, daa jël aw cër bu am solo, cër bu am solo ci cant gi. Moo tax Ibnu Xayb nee na tur wii dafa dëppoog borom tur wi te mooy cant. Yonent bi mooy ku ñu sant fa Yàlla, yonent bi mooy ku ñu sant fa malaaka yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ñu sant ca mbooleem mbokk yonenteem ya, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ñu sant mbooleem ci waa kaw suuf, donte am na ñu ko weddi, waaye jikko yu mat ak jikko yu tedd yi ne ci moom, képp ku am xel mu rafet buñ la tegaloon jikko yooyu nga sant borom jikko ya, bu ca parparloo amul, bu ci farfarloo amul. Moo tax ay noonam sax seede nañ ay jikkoom. Boo demee ci xadisu Abdullah Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, mu ne Abu Sufyaan da ko wax nettali na Hiraq la daa yónnee woon ci benn njëgg moo xam ne waa Xuraysh lañ doon def commerce nekk saam. Fekk Abu Sufyaan ma nga fa, ñu ñëw fekk ko ci Iliya moom Hiraq la. Mu woo leen ci jotaayam, kilifay romain yépp ña nga fa woon. Mu woo ko daan interprète ba, mu ne ana kan ci yéen moo gën a jege yonent bi ci askan, wala ana kan ci yéen moo gën a jege kii nga xam ne nee na ab yonent la. Abu Sufyaan ne ko man, mu ne ma jege sil, ma jege si. Nee na mu wax interprète bi ne ko maa ngi koy laaj ci waa ji, waaye yéen ñii de ñi mu àndal bu fekkee wax na lu amul na ngeen wax ne li mu wax amul, bu leen am kersa de. Tàmm di ko laaj ne ko waaw kii aw askanam ci yéen nu mel? Ñu ne ah ñun de ci askan wu gën a tedd ci ñun la bokk. Mu ne waaw aw nitam ndax am na ñu doon wax lu mel nii muy wax? Ñu ne déedéet, ay baayam ak maamam lii muy woote ak yonente kenn mësu ko cee woote. Xeraq la ne ko waaw nit ñi ndax borom doole yi ak borom alal yi ñoo ko topp, wala ñi lompoñ ci nit ñi ñoo ko topp? Mu ne ñi néew doole yi ñoo koy topp, ñoo koy topp.
Mu ne waaw, moom ay nitam dañuy yokk am dañuy wàññeeku? Mu ne aw nitam ñu koy topp ba dañuy yokk rek. Mu ne waaw, ndax am nañu dugg ci diineem ba noppi ginnaat murtad? Mu ne déedéet. Mu ne ko waaw, ndax moom xamoon ngeen ko ci wax lu amul, wax la ci ginnaaw dëgg lu njëkk muy woote li muy woote? Abu Sufyaan ne déedéet. Mu ne ndax xamoon ngeen ko ci muy war? Abu Sufyaan ne déedéet, xamuñu ko ci ak war de. Mu ne ko ndax yéen a ngi xeex ak yéen? Mu ne waaw, ñu ngi geer ak moom de. Geer. Mu ne ko nu geer ba mel? Mu ne léeg-léeg ñu am ndam, ñoom itam léeg-léeg ñu am ngan, ñu am ndam. Mu ne waaw, kon lan la leen digal? Abu Sufyaan ne lim ñuy digal daal mooy ñu jaamu Yàlla képp te bañ a bokkaale Yàlla képp, te bàyyi nag li fi maam yi bàyyi woon. Di ñu digal julli ak joxe asaka ak dëggu ak jëkkook mbokk ak fegu. Xiraq la daal di wax interprète ne ko laaj naa ko aw askanam, mu ne ma moom borom askan la. Noonu la Yàlla def. Yàlla yonent bi mu yónni da ko yónni mu bokk ci askan wu gën ci xeet wam leen di yónni. Laaj naa ndax am na ci aw nitam ku daan wax li muy wax? Mu ne déedéet. Bu fekkoon ne am na ci aw nitam ñu daan wax di woote ak yonent, nga ne kon daa jaar ci tànk yooyu. Laaj naa la ndax ay baayam ak maamam amoon na ay buur? Nga ne déedéet. Bu fekkoon ne ay maamam ay baayam daa amoon nguur, nga ne kon nguur maamam yooyu lay sàkku. Laaj naa la ndax da ngeen ko doon tuumaal ci wax lu amul? Nga ne déedéet. Ma xam ne kon kii bàyyi waxal lu amul nit ñi, kooko du waxal Yàlla lu amul. Laaj naa la ndax noobal yi ñoo ko topp am ñu lompañ yi? Nga ne ñu lompañ yi ñoo ko topp. Naka noonu Yàlla yonent bu mu yónni ñi koy njëkk a topp mooy lompañ ya. Laaj naa la ndax ñoom seen lim day yokk am day wàññeeku? Nga ne ma ñoom day yokk. Naka noonu mbirum gëm Yàlla noonu la mel. Laaj naa la ndax am na kuy bàyyi diineem ginnaaw ba mu ci duggee? Nga ne ma déedéet. Nga ne ma déedéet. Kon loolu mooy war ne li ñu nekk lu dëggu la. Laaj naa la ndax day war? Nga ne ma déedéet, du war de. Nag mu ne ma Xiraq la noonu yonent yëpp noonu lañ mel, benn yonent buy war amul. Laaj naa la lu mu leen digal? Nga ne ma jaamu Yàlla bañ koo bokkaaleeg dara, tere ñu jaamu xërëm, di ñu digal julli ak joxe asaka ak dëggu ak fegu. Bu fekkee lii nga wax dëgg la, fii ma teg sama ñaari tëgg yii, fii ma teg sama ñaari ndëggu yii dana ko moom de. Waaw, fi ma teg sama ñaari ndëgg yii dana ko moom. Kon gis nga Abu Sufyaan mi ngi noonu seereel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te boobu sax du jullit, waaye jikko yi ne ci moom jikko yoo xam ne ni kum nekk ci yow jikko yooyu jikko yu ñu tagg la. Kon Muhammad mi ngi noonu, tur wu am solo la. Kon nanu màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te màggal tur wii di turam wii di Muhammad. Waaw, sun borom dañoo digal li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Wekk yonent bi dafa war. Yonent bi sax sun borom daa araamal ñu di ko woo jaar ci turam, di ko jóoru. Laa taj'alu du'a ar-rasuli baynakum ka du'a ba'dikum ba'da. Kon dañ ko war a wormaal lool, te fépp fu ñu déggee aw turam dañoo war a julli ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon tur wii di Muhammad mooy tur wi gën a siiw ci turam yi, mooy turam wi gën a siiw ci turam yi. Waaw, moo tax jël nañ ci Muhammad Ibnu Fadala mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi may am 2 semaine rek ñu tudde ma Muhammad, ñëw na ba ci man mu raay sama bopp daal ne sammuhu bi ismi wala tukinnuhu bi kunyati, na ngeen ko tuddee sama tur. Mi ngi noonu, te bu leen ko dàkkantale sama dàkkantal. Saxaaba yi am na ñu ko tuddee woon tur wi doom tudd muy Muhammad. Ñi ci jiitu mooy Abubakar Sadiq, xam ngeen Muhammad Ibnu Abubakar, Saadu Ibnu Waqaas noonu, Jaxfar Ibnu Abi Talib, Abdurahman Ibnu Awf, ñoom ñëpp tuddee nañu yonent bi doom, Xaatib Ibnu Abi Baltaxata ak Ashas Ibnu Xays, ñoom ñëpp. Kon tur wi daal mi ngi noonu, wax yi bare bare am na ci, waaye mën nañoo gàttal yam fii rek incha allah ci tur wi. Kon ñu ñëw ci turu Muhammad. Tey ñu indi leen ñaari xasida yoo xam ne bu ci ne sëñ Tuuba radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi. Muhammad la ko tënke, bu ci ne doon juróomi bayit. Bu njëkk ba mooy madaxtul karima al Mustafa al bahra awaama wa fi matihi xat fuqtu fi l bahri aqwaama. Allahu akbar. Madaxtu tàgganaa alkarima aji tedd ja, al Mustafa ku ñu tànn ka, al bahra kay géej ga, axwaama ay at. Yonent bi karim tey Mustafa tey géej, tàgg naa ko ay at. Waaye fii matihi xat fuqtu fil bahri aqwaama, tagg gi may tagg yonent bi ci laa kawee, ci laa dépassé ci biir géej gi aw nit. Allahu akbar. Loolu nag junj la, junj doy na borom xel. Am na feneen fu mu wax leneen. Kon u fi matihi xat fuqtu fil bahri aqwaama, mu ne xabaani ilaahi billati kuntu raajiya, mbooleem li ma doon yaakaar ci sama borom Yàlla jox na ma ko. Waaye bi mati lati xat kabba ma radda islaama, Yàlla mi ma ko joxe nag ci tagg ki nga xam ne moo ala képp ko delloo lislaam. Kon li ma doon sàkku ci Yàlla yépp Yàlla jox na ma ko, te jaarale ko ci tagg gi ma doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax maraami dawaamu sukkuri lillahi bin nabi, sama xewimteef, sama sàkkuteef daal mooy sax di delloo Yàlla njukkal, sax di sant Yàlla ci yonent bi. Daal ni alayhi salaama man lahu suqtu aqlaama, jullik suñ boroom ak sëlmalam moom mi nga xam ne màng naa ko, jox naa ko sama ay xalima. Daal ni midaadi wa aqlaami li rabbi tawajjahat, sama daa ak sama xalima yépp dafa jublu saa borom. Waaye xadiman di liggéeyaa kono li man ñeel ki nga xam ne fuxtu kawe naa, dépassé naa fi mati ci tagg ga alama alam jamu alam, ñu xam ñu ay kilifa di ay ponkal ci tagga yonent bi laa leen dépassé. Daani ila mati nabi muhammadi, li ma poussé ma tagg yonent bi nga xam ne mooy Muhammad, mooy génn ma génn ci nga xam ne dañu doon jànkonteeg man te kii ak man ay at. Daani ila mati nabi Muhammadin xurujiya mi man kaabaduni awaama. Waaw, am na fenn fu ma wax ne daani ila mati nabi xubusaati, neen li ko poussé ci muy tagg yonent bi mooy bëgg jëm yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam. Kon boobu mooy xasida gu njëkk gi. Gi ci des mooy Muhammadun gi mu tàmbale man sarraxul fawsu fi daarayni doona ana falaa yufaarix kitaaban nuuruhu alana. Ku bëgg a am texe ci ñaari kër yi, texe gu ànd ak benn coona, bum tàqalikoog téere bii nga xam ne ak leeram dafa fës. Xawan nisaama allati lam yaati man salafu bi mislihi xayra ilmin birida xurina. Maanaam téere boobu Alxuraan la, dafa lam, dafa ëmb nosinu ñi nga xam ne, nosinu nga xam ne ña jiitu woon indiwuñ lu mel ne moom, muy gën gi xam-xam gu lënkaloog ngërëm. Man sarrahu kawnuhu fil xaali misla xadin mulaasiman li rasulillahi sayyidina. Képp ku bëgg ko, képp koo xam ne nii taqoog yonent bi nga xam ne mooy yonent bi Yàlla bi sunu sàng, taqoog moom dana la bégloo ci li teew ak li ñëw. Muhammadin fal yulaasim sa nisaama bi laa tafaaruqin fa huwa nasmun ahjasal umuna. Képp ku bëgg a, képp koo xam ne nii taqoog yonent bi ci lu teew ak li ñëw dana la bégloo, na nga taqoog way wii te bañ a tàqalikoog moom. Daal di dara sawul xaqli anal Mustafa alana alayhi taslima rabbi faaxa man alana. Ñi am xel ñëpp xam nañ ne yonent bi kawe na ñëpp rek. Jullik suñu borom saa borom ak sëlmalam Yàlla nekk ci moom. Kon gis nga nee na ku bëgg am texe ci ñaari kër yi bul tàqale ko Alxuraan. Kon mën nañu yem fii ba suba ñu ñëw ak yéen ci yeneen jotaay. Wassalaamu aleykum.